أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa yi ci jataay bi yépp, di ko jaare itam ci Sëriñ Fallu Jatara mi nga xam ne mooy jëwriñi murid yi, di jaar ci moom di siyaar mboolem kilifa yi ne ci jataay bi yépp, waaye di siyaar itam sunu mbokki taalibe yi ñu fi fekk te ànd ak ñoom ñëw ci jataay bi, di siyaar bu baax itam sunu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo sabab sunu ñëw ci réew mi, te mooy sunu mbokki taalibe yi féete Jonawa, sëñ Xaadim Jaañ ak sëñ Abdou Meng ak sëñ Mara ak mboolem ñi ñu àndal ñëpp. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen siyaar ci bis bi nga xam ne moom la ñu génn, te muy bisub alquranul karim. Di ñaan suñu borom lañ ca def lépp mu nangu ko te def ko muy mbégum sëriñ ba, te kàttanal leen itam ba ñu mën a àggale liggéey ba fu gën a kawe jot. Waaye di siyaar itam mbokki télé bi nga xam ne ñoo taxawal bis bii nii di bisub maam Cheikh Ibrahima Fall mu baax ma, radiyallahu anhu wa ardaahu. Waaw, kon noo ngi siyaar itam ñi ki nga xam ne moo leen fi nekkal, mu sëñ Xalifa Fall, di jaar ci moom di siyaar njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Waaye di siyaar itam sunu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci daayira borom Daaru Muxti bi, ci jiital sëriñ Mor Wan ak sëriñ Xalifa Mbuub mi nga xam ne moo jiite njabootu Sidi Xaaji Malick Si. Ñu ànd ak murid yi àndin wu rafet. Jataay bi di jataay boo xam ni bu sedd xol la, ndax mbokki jullit yoo xam ne dañoo bokk lépp, ànd rek moo leen war. Sëriñ Abdou Lahad Mbakke mu baax ma dara wax ne kii ab murid la, kii ab tijaan la, kii ab xaadir la. Mi ngi mel ne nee na ñett ñu bokk ndey, nga ne kii dafa ñuul, kii dafa xeereer, kii dafa xees. Gannaaw loolu jataay bi dañuy fàttalikuwaat rek, kenn ku ne ci nun xam ne li nu boole ak sëriñ bi, te mooy sëriñ bi day ndawul Yàlla, sunu boroom waajal ko, def ci moom lépp li war a ne ci moom ngir mu yeesal diine ji. Diine lislaam mooy diine ji sunu boroom bëgg jaam ñépp nekk ci. Inna diina inda Allahi lislaam mooy dëgg-dëgg diine, nga xam ne ku ci nekk mucc nga, te di nga mucc, yaa ngi ci yoonu mucc. Diine ci cosaan jenn diine la woon, yonente yi alayhimu salaam lañuy ñëw di jàngale diine joojee. Yonente nag saa yu fi jógee, li ci ëpp seytaane day def ab liggéeyam ba xajamal lu baree bari ci pas-pas yi ak ci diine ji, ba kenn du xamati la doon njubug yonente ba. Sunu borom yabalaat beneen yonent. Noonu lañ ko toppee ba ki ci mujj di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Bi mu ñëwee nag, ginnaawam ab yonent dootu ñëw, waaye sunu borom day sakk ay ndaw ñoo xam ni dañuy yeesal diine ji. Ñooñu itam jamono ju ne lépp lu Màggat wala lu yàqu wala luñ xamatul wala lu jaxasoo ci biir diine ji, day am wet goo xam ni suñu borom day yebal ku ñëw yeesal wet googee. Ginnaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, lu bari daa xew. Wàllu doxal adduna, wàllu politique, ma ne moo njëkk a yàqu. Xulafaawu yim fi bàyyi woon ñu di ko wuutu moom yonente ba sallallahu alayhi wa sallama, ku ne gis na li ci xew. Seydina Abubakar Siddiq yàggu fi, waaye ak xilaafaam mën nañ ne xeex ak ñi murtad moo doon ak xilaafaam. 2 at yépp ci loolu la ko def ba ni mu fi jógee. Seydina Omar wuutu ko, moom it xilaafaam gi bari na lum ci liggéeyal lislaam, waaye ku ne xam na ne ci jàkka ji lañ ko faate, ci lañ ko core jeesi radiyallahu anhu. Ginnaaw ba Seydina Ousmane ma ko wuutu, moom it ku ne xam na ne këram lañ ko fekk gaw ko lu mat 9 fan, ba fekk ko fa mu toog, cor ko 9 jeesi mu sedd guy. Seydina Aliyu moo ko wuutu. Seydina Aliyu itam ku ne xam na ne ci jumaa ji, ci jàkka ji fi muy jullee, foofee la ko Ibnu Muljam core jeesi, foofee la yem. Ginnaawam Xasan ibnu Ali, alxasan ibnu Ali radiyallahu anhuma, moom it moo ko wuutu. 6 weer la def, yëggu ci jox xilaafa gi Muawiyatu ibnu Abi Sufyaan. Waaye gis nga Xasan ibnu Ali moom dañ ko posone. Ginnaawam rakk ja Xuseynu alayhimu salaam, moom it benn bis ba ñuy wax Karbala, fa lañ dajale mbooleem li fi yonent bi bàyyi woon ci ak njaboot ak i sët, ñu faat leen ci benn bis. Kon xam nga ne maanaam diine foofu la jaxasoo gi tàmbalee. Ay kuréel yu bari nag juddu, ñii ne nun waa kër yonent bi képp la ñuy topp, muy chia yi. Am ñoo xam ne ñu tudde ay nawaasib, nga xam dañoo bañ waa kër yonent bi moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñeneen i nit juddu ci wàllu pas-pas it, ay mbir juddu ci. Kon foofu nag yeesal lislaam tàmbalee. Mooy ki njëkk yeesal lislaam mooy Omar ibnu Abdul Aziz, nga xam ne bi mu ñëwee wàllu doxal adduna ak politique moom la jubbantiwaat, delloo ko ca njubug yonente ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye loola taxul lislaam moom boobu ba léegi teewul seytaane mi ngi def ab liggéeyam, yàq ci pas-pas yi lu bare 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 bare. Suñ borom yebal waajalal ku ñuy wax Abul Xasan Saadali, mu ñëw yeesalaat pas-pas yi diine yi, jàngalewaat ko. Moom dafa gént guddi yonente bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko mboolem li ma fi bàyyi ci pas-pas na nga ko jàngale. Ci la jóge nag di jàngalewaat pas-pas ba nga xam ne moom la fi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bàyyee, taxaw ci kanam mu'tazila yi ak qadariya ak jabriya ak kuréel yooyu ñu xam ñëpp. Ginnaaw bi wàllu fiq mooy attee lislaam yi am na jafe-jafe, suñ borom waajal borom ñeenti ngir yi ñu xam, mooy imaam Abu Xanifata Nu'man, imaam Malik ibnu Anas, imaam Ahmad ibnu Hanbal, imaam Shafii. Ñoom it ñu jàngalewaat wet googu ba mu mat sëkk, ba mu leeraat nañ. Ginnaaw bi wàllu tasawuf moom it am na jaxasoo gu ci am ak jafe-jafe yu bari yi ci juddu. Suñu borom waajal ku mel ne Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, mu jàngalewaat tasawuf, suubaat nit ñi ca yoon wa fi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Waaye ku mel ne imaamul Ghazali itam di mu jaddit ak ñeneen ak ñeneen. Kon diine ji naka jekk noonu la ma si defe, nga xam ne waxtu wu ne bu dara yàqoo suñu borom day waajal koo xam ne mooy ñëw jàngale ko. Ba ci nag ki ci mujj nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardahu, suñu borom tànn ko, waajal ko, mu ñëw yeesalaat diine ji, wax ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Sëriñ bi xamalu ne diine moom du màggat, waaye xol yi koy gëm ci lay màggate. Moo tax mu wax ne wa bihi nujaddidu, maanaam diine jooju ci la ñuy jaar ngir yeesal. Bi mu ñëwee nag moom sëriñ bi Dafa jàngalewaat diine ca na ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, ëppul yeesul. Mboolem luñ ci génne woon te mu bokkoon ci mu dugalaat ko, mboolem luñ ci dugaloon te bokk ci mu génne ko. Moo tax mu jàngal nu diine ji gën a mat, gën a sell, gën a dëppoo la fi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Di diine joo xam ni ñi ko gëm, ñi ci ànd, ñi nga xam ne dañoo gëm diine lislaam te jaare ko ci sëriñ bi, duñ am jafe-jafe kenn, ndax diine cosaanam yërmande la. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi ko suñu borom di yebal dafa waxoon ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina, maanaam suñu borom da ko yebal ngir mu nekk yërmande ci biir jaam ñi. Kon diine cosaanam yërmande la, yërmande la luy boole la itam. Saa yu diine xàjjale rek wala ñàkk yërmande nekk ci rek, loola doonatul diine wala bokk yeneen tàbbi na ca. Moo tax sëriñ bi diineem moom moo gën a dëppook cosaan la. Diine la joo xam ni dafa lalu ci yërmande. Sëriñ bi gis nañ bi muy yeesal diine dafa wax ne wa biya jaddidi sabil bila aydan awalani ihdi iyaali bihdi iyaali bila bukaay. Mooy sama ñooñ nañ gindiku te dara luy sabab aw metit walay jooy wala coona bum ci nekk. Kon bind bi jëkk mooy nu xam ne noonu Yàlla defal na loo xam ni boo doon wër ci kaw suuf ngir nga gisaat ko feneen du yomb. Mooy diine ju wér, pas-pas bu sell, bu set, bu dara raxut, bu dëppoog bëgg njubug suñu borom gi nga xam ne moom la wàcce woon ca yonente ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Sëriñ bi yoonam wii mën nañ ne dafa mat sëkk, daj kàpp itam, boole xam-xam ak jëfe. Yad'u l-mala bil ilmi wal ibada, noonu ma ko wax, yaqulu ahmadu ila saada yad'u l-mala bil ilmi wal ibada. Maanaam dafa boole xam-xam ak jëfe xam-xam, ndax am na ay jubluwaay ci diine ji ñoo xam ne ñoom xam-xam rek lañ topp, waaye dañoo neenal jëf, nga xam ne seeni jëf bariwut. Ñooñee ñoo nun mucc nañ ci. Sëriñ bi dafa woote ci xam-xam waaye ak jëfe xam-xam, ndax xam-xam lu bari bari te àndut ak jëfe du am njariñ. Ca Matlabul Fawzayni ba muy ñaan dafa wax ne waj'al binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Maanaam ñeent yooyu benn mun ci ñàkk. Binaa ilmi mooy li may tabax lépp na naa ko tabax ci kaw ak xam, na nekk tabax boo xam ni lépp day tege ci kaw xam-xam, waaye xam-xamu kese boo xam ne ënt ak jëfe amul njariñ. Moo tax mu ne wa amalin, maanaam binaa ilmi wa amalin mooy na ci jëf bokk, waaye jëf itam lu mu rëy rëy te dëpp wut ak sunna si yonente ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallama du am njariñ. Moo tax mu teg ci bi sunnatin wa amalin bi sunnatin. Waaye sunna itam lu mu am am solo te andut ak yërmaande ak lewet du am njariñ. Sunna soo xam ni koo dajal dagg bopp ba xam nga loolu sunna taxutoon yonente bi jóg, loolu du sunna si yonente bi, loolu sunna si iblis la xam ne wala leneen, waaye sunna si yonente bi moom yërmaande la moo ko lal. Moo tax mu teg ci wa xilmi bi sunnatin wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Kon sëriñ bi maanaam aw maanaam ak njubam gi mën xëjëm bi dafa mat sëkk, dafa boole xam-xam ak jëfe xam-xam, mooy sariya ak xaqiqa. Am na ñoo xam ne dañuy jëfandikoo sariya képp, nee na li ñuy wax xaqiqa, te mooy wetu tasawuf ak dox jëm ci Yàlla ak jëflanteeg Yàlla. Am ñoo xam ne dañuy topp wet googu ba neenal sariya. Sëñ bi nag daa boole ñaar yépp, waaw, wax ne fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba, maanaam koo xam ne boole na wa man li fiqhin wa tasawufin jamaa fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba, mooy dafa boole sariya ak xaqiqa, al shariatul mutahara ak al xaqiqatul munawwara, noonu la ko daa waxe. Waaye itam fi mu ne ci biir xam-xam rek am na ñoo xam ne seen xam-xam dañ ko teg ci kaw li ñuy wax naqlu, mooy li ñu tuxalee Ci ay texte rek, loolu rek ci la ñuy sukkandiku, dañoo neenal li ñuy wax xel. Loolu xasawiye yi mën na ci misaal. Am ñoo xam ni dañoo topp xel ba neenal li ñuy wax naqlu, mooy mu'tazila yi nga xam ne ñoom xel la ñuy jëfandikoo ba léeg-léeg texte yi ñu woyofal ko, waaye loolu it ba tey mucc nañ ci. Sëñ bi moom aw yoonam mooy ilmun yaji bi naqli naw bi aqli, bi aqli naw bi naqli, aw kama qaala radiyallahu anhu, mooy xam-xam boo xam ne day ànd ak naqlu ak aqlu, mooy xel dañ koy jëfandikoo, dégg nga, waaye nag dañuy topp itam li nga xam ne moo wér te bàyyi ko ca Yàlla ak ca yonente ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Di diine ju mat sëkk joo xam ni dafa boole imaan ak islaam ak ihsaan, nga xam ne boo leen boolee mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ki bëgg a dund sunna si yonente bi, bu neenalee benn ci ñett yi rek wàcc na yoonu sunna si yonente bi alayhimu salaam, alayhi salaatu wasalaam. Moo tax sëñ bi wax ne wa axawayhi, ni mu ko waxee bi sunnatil waxiidi, wax ne maanaam fiq ak tasawuf ak ihsaan, fiq ak tasawuf ak imaan, imaan, islaam, ihsaan, mooy fiq ak tawxiid ak tasawuf, ñett yooyu bu ñu àndee ñooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ahmaduhu wa jaada bi tawxiidi wa axawayhi sunnatil waxiidi. Loolu mooy bind bi jëkk, mooy nu xam ne nu dey suñu borom tawfeexal nanu nu ànd ak sëriñ bi. Ànd gi ñu ànd ak sëriñ bi nag tax na nu dugg ci njubug yonente ba alayhi salaatu wasalaam, nekk ci yoon wi gën a wér te gën a leer te gën a set te gën a sell. Bu dee ci wetu xaqiqa bi itam, muy tasawuf gi, sëriñ bi dafa boole mbooleem machaarib yépp, mooy naanuwaay yépp dafa daje fi moom. Mooy la mu wax ne hadihi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamaau. Mbooleem tariqa yi fi jiite woon yépp dañoo dajawaat ci tariqam bi, muy tariqa jaamia boo xam ni tey misaal mi mooy sufiyank yi jëkkoon dañoo gën a jëm ci ragal Yàlla akum tiit ak dëddu àdduna ak dund gu ñagas, nga xam ne ñoom tëluñoo sax lekk mbaa ñu naan. Booy yër ku mel ne Imaamul Ghazali, murit boobu ngay gis, nga xam ne bu ma la ko doon misaal, mi ngi mel ne ki nga xam dañ ko àtte ba war koo rey, ba teg buum gi fee war cee dugal bopp bi. Xam nga kooku lekk goo ko mën a tegal fii lu mu neex neexee du ko saf dara, ndax ñu ngi koy waaj a faat. Foofu lañ ne mooy ida dukira allahu wajilat qulubuhum, cim tiit la ñuy dëkk. Am nag beneen xeetu naanuwaay ci biir tasawuf boo xam ne mooy ñiy dund ci mbégte ak bëgg Yàlla. Ñooñu mooy ñu mujj ñi, lu mel ne Cheikh Abul Hasan Saadali ak njabootam ak ñi ni demee, nga xam ne foo leen fekk sax ñoom fi ne maanaam am tëgg ak fecc, loolu ñoo ko indi ci tasawuf, ndax ci mbégte lañ ne. Ñoom dañoo gis ne adduna sépp maanaam suñ borom da ko waajal muy ndabi teraanga yoo xam ne da ko waajalal jaam ñi, di dund ci bëgg gi ñu bëgg Yàlla, di yëg, dégg nga, bëgg gi leen suñu borom bëgg. Ni ki nga xam ne noonu la yonente bi waxee ne sunu borom ni mu la bëggee yow ak ni mu la yërëmee moo raw ni la sa ndey yërëme. Lallahu arhamu bi ibadihi min al mar'ati bi waladiha. Te booba kat dafa gis jigéen joo xam ne dafa doon wër doomam ba jël ko ba gis ko taf ko ci dënnam, mu ne ndax jigéen ji dana jël doomam ji di ko sànni ci xal? Ñu ne ko déedéet, du ko def mukk te di ko tey. Mu ne leen lallahu arhamu bi ibadihi min hadihi bi walidiha. Maanaam Yàlla ni mu yërëme jaam ñi moo raw ni leen seen ndey yi yërëme. Xam nga yërmaande jooju bu fekkee ne ci ngay dund di ko xalaat, di ko jeeñeer, yërmaande jooju tëkkuwut, xam nga. Te moo tax nag mashrab boobu it foofu lañ jëm, nga xam ne ñoom mbégte la ñuy dund. Ñoom aay yi nga xam ne mooy aay yu tàng yi sax du teew seen xel. Ñoom li teew seen xel mooy li suñu borom wax ne kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafuur. Loolu la ñuy teew, mooy suñu borom daal moom defal na leen adduna sépp muy ndabi teraanga, saxara lakum maa fi samawati wa maa fi lardi jamian minhu. Suñu yoon wi nag ñaari naanuwaay yépp da cee daje, wetu dégg nga dëddu gi ak ragal Yàlla gi ak tiita goog yi mi ngi ci. Am na jëmm yoo xam ni foofu la ñuy dox, te foofu rek lañ mën a dox itam.
Am ñoo xam ni geneen wet gii nag ci lañ ne mooy mbégte moo xam ni du jeex mukk, waxtu ne ñuy yëg mbégte ak yërmaande ci seen digg ak seen borom ak seen digg ak jaam yi. Moo tax murit bi itam man dinaay wax ne boo ci bëggee noppalu murit gi, yow bul dingat kenn, yow fexeel daal ba la nga ne nga wéral ko te nga xam ko, waaye bul jéem a dingat leneen, ndax naanuwaay yi dañoo bari, melo yi bari, dégg nga, couleur yi bari, te Sëñ Tuubaa daa dajale lépp. Loolu am na net li boo xam ne sëñ Masamba Mbakke mu baax ma gis naa ci mbindam moo xam ne da ko jële ci sëñ ba, wax ne sëriñ bi dafa wax ne xadarab suñ borom bi nee na dama jug rek suñ borom ñor ma, ma di ko wut ci lépp, di ne bu ma ko doon misaal ci bërëb, damaa ñëw ci bërëb bi di ko wër, bërëb bi neex ma. Nee na ba mu yàgg borom bërëb bi ci boppam ne ma cas fa ma nekkoon, indi ma ci biir bërëb bi fa wetam, foo xam ni ñëpp dañoo jaaxle ne kii lu ko war a indi fii, xamuñu lu ko fi war a indi. Nee na fekk ambiyaaw yi ak awliyaaw yi kenn ku ne am na bunt boo jaare dugg si ci biir xadra bi. Man nag bunt ba ma suñ borom jaarale nit mësu caa jaar te nit dootu ca jaar, ndax ba mu noppee da koo sakk. Nee na daal may teg fi wetam, ñëpp nag jaaxle, waaw kii lu ko war a indi fii ak nu mu def ba agsi fii mu agsi. Waaye nee na mujjug net li bi dafa wax ne suñu borom dama caa defal bunt yooyee gaa yi jaar mu man caa jaarale, maanaam bunt yooyu yëpp suñu borom jox ma ko mu man caa jaarale. Mu indi melo yu wuute yi ci biir yoon wi. Nga gis koo xam ni day nekk ci mbëgg moo xam ni ki man la, gis koo xam day dëddu dëddu goo xam du tala lekk, du tala naan, du tala xam. Nga gis koo xam ni maanaam waxtu wu ne day xewlu te maanaam te di bëgg sëñ bi. Loolu nag maanaam ay tolluwaay yu wuute la. Li am solo mooy yow yonente bi daa waxoon ne kullun muyassarun lima xuliqa la, mooy fa la suñ borom jaarale ak la méngoog yow nga jaar ca yoon woowee te bañ a dinga ñi ci des. Loolu xëy na du jar ma ci joxe misaal nii, waaye ci biir yoon wi da nga koy seet, da ngay gis kilifa goo xam ni day mel ne sunu sëriñ bu baax bee maag sëñ Xaadim mi, sëñ Cheikh Abdourahman, nga xam ne moom lekkut naanul ba ni ko noppee gis. Waaye nga gis ca wet ga nag keneen kilifa goo xam ne moom it buntub sëñ Tuubaa lay doon, waaye ci mbégte ak xéewal yu bari lay dëkk, waxtu na ñuy togg ak yàq ak kii. Loolu nag ay masaarib la yoo xam ni yépp sëñ bee ko dajale. Boo bëggee mucc nag te bëgg cee kii, yow da ngay yittewoo sa bopp te bañ a diingat kenn. Wax na ne maam Cheikh Ibra Fall borom bis bi daana wax ne yoon wi ñaara fi ne, mooy roy ak romb. Loo gis loo xam ni xam nga ko nga roy ko, loo xamut nag nga romb ko te maandu ci. Sëñ Mat Lamin Gay jëmmoo yi mu baax mi itam loolu la daa wax, dana wax ne doxinu yoonu sëriñ bu mag bi mooy na koo gis rafet njort ci moom, booy roy nag nga roy ca gaañe aw ca yoon wa wéy nag. Loolu moo doon tàmbali bi ci nu xam ne Yàlla defal na nu tawféex, ñu yor ñu jaar ci yoonu sëriñ bi mu gën a mat ci yoon yi, gën cee sell, gën a dëppook cosaan la itam. Amut lenn lu ñuy def ci murit loo xam ni amut ci silaay ca saxaaba ya ak ca yonente ba alayhi salaatu wasalaam. Bu dee ci li ñuy tudde tariqa nag dëgg-dëgg, muy lu mel ne wird bi ak askar yi ci yoon wi, loolu moom mooy bi li gën a gàtt càll la fi ne ci kaw suuf. Wirdu sëriñ bii nga xam ne mooy al wirdul maaxuus, tey Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa bi, yàlla na ko Yàlla gën a yàggal te dolli ko wér. Moom mi ngi ko jëlee ci Cheikh Mouhamadul Bachir waajuram, mu jëlee Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Xam nga kooku càll la mooy li gën a gàtt ci kaw suuf. Jaayante it noonu la gën a gàtte. Fi ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa da nga wax ne dafa jaayanteeg Cheikh Mouhamadul Bachir, mu jaayanteeg Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Càll la yooyu yi nag mooy mbir mi. Fi mu ne saa yoo jébbuloo sag ruux dañ koy aj ci ruuxu càll la gi nga jébbalu. Yow amoo doole, waaye gaa yi nga àndal moom am nañ doole. Sëñ bi sax gis naa fu mu wax ne ku bokk ci càll la ba noppi te càll la gi bopp ba rasulullahi moo ca ne, xam nga Sëriñ bi aju ci moom. Ci misaal, maanaam ñu jox ko loo ñëw ci yow. Nee na nag sëriñ bi dafa wax nag, mi ngi ci majmaa bu mag bi, wax ne tey bu fekkee da ngaa bokk ci càllala gi di sikk sàkk ne rasulullahi mi ngi lay teg bët, nee na loolu boo ci amee benn sikk sàkk rek, yow yaa ngi def suu adab maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy da ngaa ñàkke teggin yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax saa yoo duggee ci càllala gi rek, neen rasulullahi ma ci boppam mi ngi lay teg bët, sëriñ bi di la teg bët, gaa yi ci diggante bi di la teg bët. Amoo doole, waaye gaa yi moom ñoom am nañ doole, xam nga ñoo la yóbbaale. Moo tax jaayante di lu ami secret, di lu rëy, di lu am solo itam. Sëriñ bi yeesalaat ko ci njëlbéenug lislaam. Fi ne ku mas a dugg ci lislaam faw da nga jaayanteeg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi àgg na ci wax ne man maata duuna bayatin maata miitatan jahiliya, maanaam ku faatu te jaayante woog fenn, deeg jaahil nga faatoo. Deeg jaahil nag Yàlla ci Yàlla musal moom. Moo tax loolu it sëñ bi da ko yeesalaat càllala yooyu yi nga xam ne mooy càllalay tariqa bi, di càllalay yoon wi, ba ci xasidaam yi nga xam ne tey mën nañ ne mooy ab doxam, di aw yoonam, di ay sekkareem, di ay mbóotam itam, di lépp di tudd Yàlla gu sell, gu kawe itam, gu foor itam ci ruuxu doomu aadama. Nga xam ne képp koo xam ne fi mu ne yaa ngi taqoog moom, mboolem ñi taqoog xasida rek, dangay gis diir bu néew nga gis mu soppi seenug dund. Ñi taqoog moom te dëggu ci, tey sellal, tey jàng rek te Yàlla rek tax, diir su néew nga gis mu soppi seenug dund, yóbbu leen ci bëgg lu baax goo xam ni, ak bëgg ak mbaax goo xam ni, ak njub goo xam ni, ak di xeeñtu yoonu njub goo xam ni, da ngay ñoom ñi ko wër ñëpp dañuy jaaxle ci moom. Ndax xasida zikr la, kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat. Te itam bàyyi ko fa xolub sëriñ ba, te sëriñ bi xolam boobee mooy central courant bi nga xam ne mooy jox ñëpp. Wajaal fuyuuda kalkali muniira quluba xisbika wa astinuura. Moo tax ànd ak sëriñ bi tawfeex la. Sëriñ bi nag daana wax loo xam ni ànd ak moom lu yaatu la. Fi ne nun noo ko bëgg a tënk rek ci aw xeet wala melo wala nun nii nu def, waaye sëriñ bi daana wax ne murit na ngeen xam ne lu yaatu la. Daana wax sax ne ku ngeen gis rek xam leen ne murit la. Ne am na ñoo xam ne ñoo ñëw jébbalu, am na ñoo xam ne jotuñoo ñëw wala ñëwaguñ. Fi ne ak murit mi ngi tàmbalee ci bëgg Sëñ Tuubaa. Fépp fu waay ne ci kaw suuf dib jullit te bëgg sëriñ bi rek, kooku fi ne am na cër ci murit. Waaye murit nag ay xeet la. Fi ne am na, mën ngaa nekk ci biir murit gi te fekk yow doonagoo murit. Xam nga sëñ Bay Jax daa ne murit dëgg yombul, la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Ne murit dëgg day dee te deegul asal, li dee metti metti jotul ak murit. Ne gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba dundam nga farjee mu réer ak murit. Nee na gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba am ay murit te kat du murit. Xam nga loolu ci Yàlla ci la musal. Kon ak murit lu mat di lu li moo tax lu mat di nag di bàyyi xel la, mooy fexe ba sag murit wér. Fi ne loolu gis naa ne mooy jéego bi jëkk moom, nga xam ne kenn ku ne li mu war a jëkk yittewoo mooy fexe ba sa murit, sa pas-pas, maanaam nga wéral ko njëkk, sa aju ci sëriñ bi nga wéral ko. Ndax aju gi moo am solo. Fi ne jaayante da koy maye, jël wérdam yi da koy maye, di góorgóorlu ci xasida yi mën na da koy maye, bëgg sëriñ bi day maye aju. Waaye nag fexe ba aju gi wér, loolu mooy mbir mi. Sama sëriñ bu baax ba Cheikh Abdul Quddus da ko daa misaal ci ne boo demee ci gaar ba, nee na saxaar gi dafa am wagon yoo xam ne dañ koy jàppale ak saxaar gi, am yoo xam ni duñ ko jàppale ak saxaar gi. Yi nga xam ne ñoom ñoo aju ci saxaar gi, bu saxaar gi dem da leen di yóbbaale. Xam nga wagon yi nga xam ne nag jàppale wuñ ko saxaar gi, xam nga da leen fay bàyyi. Nee nag aju loolu mooy aju, taalluq mooy loolu, mooy nga fexe ba sax aju ci sëriñ bi wér, mooy tax fu mu dem yóbbaale la, fu mu jëm yóbbaale la, mooy tax ruuxam di mën a tëbb sa ruux waxtu wu ne. Gis nga mag ñi àndoon ak sëriñ bi ba muy dem ca géej ga, jóge Mbàkke Bari, bañ demee ba Louga, tubaab yi boobu dañoo doy waar, tubaab yi seenu doy waar fi ne dañoo dugal mag ñi ci genn wagon woo xam ni dañ ko teq ak saxaar gi, jël sëriñ bi dugal ko ci beneen wagon woo xam ni maanaam ca kanam la, nga xam ne saxaar gi déqi na ba xaw a jege Ndar, mag ñi toog di xaar, ñoom jàpp ne Jàpp maanaam jàpp ne kii bi daal dépp, fekk maanaam sëñ ba dem na bu yàgg-yàgg. Moo tax li am solo mooy wéral aju googu yi, ndax murit ay xeet la. Am na ñoo xam ni ko alxuraan waxee, alxuraan ci biir al murit fi ne mi ngi ci, maanaam lépp ci alxuraan lañ ko jànge. Xam nga moo na jàngal ne minkum ma yuridu dunya wa minkum ma yuridu laaxira. Mooy am na ñoo xam ne murit yi adduna lañ, adduna la moo leen yitteel. Sëriñ bi sax dañ ko def jumtukaay ngir am adduna. Yàlla yàlla musal ci loolu. Muy minkum ma yuridu dunya wa minkum ma yuridu laaxira. Am na ñoo xam ne alaaxira moo leen tax a jóg, mooy dañoo dégg kër gu ñuy wax aljana, di kër gu xéewale te tawfeex, te tawfeexe, te dëppoog bànneex, nga xam ne boo fa duggee lépp loo bëgg da nga koy am, sa dara du metti, doo faatu, doo wéradeeti, jaamu yàlla yi sax amatu fa, coono amu fa, amut sedd bu metti, amut tàngoor bu metti, amut maanaam laa samsan wala zamhariran, daray jafe-jafe amu fa, sa dara du metti, maanaam amatul sax mag ak gone, amul kenn ku la yilif, ci xéewlu rek ngay ne, fiiha ma tastahihi lanfusu. Am ñoo xam ne kër googee fa lañ bëgg a tabbi nag, ñoo xam ne sëñ bi ab bunt la ci fi ne ñu ànd ak sëñ Tuubaa, moo loolu am na, yàlla yàlla musal ci loolu. Mooy ñooñu dañuy commerce, bu sëñ bi xëyoon ne maanaam àjjana jooju bokkutu ci noonu, man sawara laa jëm ak yéen, gaa ñooñu xam nga dañuy taxaw ñoom, ndax ñoom àjjana moom la ñuy dàkk fuñ ko mën a. Loolu mooy minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira. Waaye ci biir alxuraan gis na ñoo xam ne moom yàlla moo leen tax a jóg, waaye dañ caa boole yi nag. Loolu ba tey am na ñoo xam ne yàlla moo leen tax a jóg, moo leen mooy doon seen yitte, waaye dañ ciy boole nag bëgg ëllëg nag, bëgg àjjana itam. Mooy in kuntunna turidna allaha wa rasulahu wa daara laaxira. Waaye am na murit boo xam ni yooyu yëpp da koo taxut a jóg, mooy yàlla képp mooy yitteem ci lépp, mooy yuriduuna wajhahu dalika xayrun lilladina yuriduuna wajha allahi wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal ashi yuriduuna wajhahu. Mooy ñi nga xam ne jëmm yàlla képp moo leen ñor ci lépp, moom rek la ñuy dàkk, moom la ñuy wut. Bëgg àjjana taxu leen di jëf, ragal sawara taxu leen di jëf. Donte àjjana nag këru teraanga la goo xam ne bu leen ko suñ borom teralee ëllëg ñu sant ko ca, waaye la ñuy jëf loolu to loolu maanaam la ñuy jëf ngir ne yàlla daa yeyoo jaamu rek nga ñu di ko jaamu. Kooku mooy dëgg dëgg nag ab murit. Te foofee it la sëñ bi woote woon jëm itam. Gis nañ sëñ Basiiru nett na ci Minanul Baaqil Xadiim ne sëriñ bi mas naa yeble ca daara ja ca Daaru Salaam, wax waa daara ji ne leen képp koo xam ni adduna mooy yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji, koo xam ni alaaxiraa ko tax a jóg na dem bàyyil ma fi daara ji, koo xam ni adduna ak alaaxiraa ko tax a jóg it na dem bàyyil ma fi daara ji, koo xam ni yàlla képp nag mooy yitteem tax koo jóg na toog. Mooy la ma waxoon ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu. Foofu la maam Cheikh Fall mu baax mi nekkoon, nga xam ne moom dara wax ne ànd gi mu ànd Sëñ Tuubaa du daa bëgg àjjana baa mu ragal sawara, man jëmmi sëñ bi rek moo ko ñor. Loolu la ñu tuddee xubbu daat. Loolu nag moom murit bi doo xëy rek xëy na mën a àgg foofu, waaye loolu mooy dox ba foofu la war a jëm, mooy yàlla rek ak sàkku ngërëmul yàlla ci lépp. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. Waaye loolu it day ànd ak nag maanaam nga bëgg yàlla. Murit day bëgg yàlla, day bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye day bëgg sëriñ bi itam. Maanaam bëgg moom mooy mbir mi. Dinaa koy misaal ci fi ne ak murit boo ko doon misaal ci jëmm ji, jëmm ji nga xam ne xam nga jëmm ji ngay seen karkaas rek la ak kees rek la, ruux gi moo ne ci biiram. Ruux googee moo am solo xam nga, waaye ruux gi nag am na secret boo xam ne mooy doxal, moo koy doxal. Ya'lamu sirra wa axfa. Boo ko doon misaal ci murit, jëmm ji nga seen mooy tolloog dégg nga sariya bu tegu ci alquran ak sunna, loolu mooy jëmmi ak murit, kees gi. Waaye ruuxuk ak murit nag mooy ay teggin, waaye secret ak murit nag mooy bëgg sëriñ bi ak bëgg yàlla ak bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mooy bëgg dal. Loolu mooy dëgg-dëgg mbir ma. Ñett yi benn mën ci ñàkk, maanaam jëmm joo xam ne amul jëmm ji nii nit ñi mënuñu koo gis ci àdduna bi xam nga. Ruuxu kese fi ne mën nañu bari lool ci jëm ci bërëb bi, waaye kenn nit ñi duñ leen gis, duñ mën a jëflante ak ñoom. Buñ doon wax it kenn du leen tontu, ndax jëmm ji la amut. Mooy bu ñàkkee sariya boo xam ne dafa tegu ci alquran ak sunna. Waaye jëmm jooju itam bu fekkee moom nga am te ruux nekku ci itam, loolu jëmm ji dee la xam nga. Mooy ay teggin, teggin mooy ruux ak murit. Te teggin maanaam dafa bokk ci murit moom. Maanaam Sëñ Tuubaa dara wax ne teggin mooy maye yàlla.
Jaamu Yàlla yii ñoo lay may nga mën a tàbbi àjjana ëllëg. Waaye Yàlla moom boo ko bëggee am, bëgg a am lanteeg moom, bëgg sa digg ak moom ratax, da ngay jëfandikoo teggin ci lépp, ci say wax ak say jëf ak ci sa xaal ak ci sa lépp. Mag ñi foofee lañ nekkoon. Dinaay misaal nettali boo xam ni dinaa koy nettali, xaw naa xoromu ni, waaye da nga ci jànge ne mag ñi fañ nekkoon ci ay teggin. Dañoo wax ne sëñ bi dafa am bis mu dégg lu yëngu ci njëreem, ne mu laaj li yëngu lu mu doon. Am mag mu koy nettali yëngu bi, xew-xew bi, ne ko bu ma ci amee ndigal day nettali ko. Ne ko sëñ bi ne ko bismillah. Mu ne ko, mu wax sëriñ bi ne ko jaamub Yàlla la woon bu xeeboon wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur, doon ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal. Borom wërsëg ba fekk ko fa, ñoom ñaar ñu ànd jiitle, du yokk seeni jéego. Mu mel ne ka jiitu nag, maanaam tuut tànk yowoon ci penc ma it di leen yokkale jéego yi. Mu mel ne nag ka jiitu moom la ñu dab ba di ko tegu ay bant. Xam nga nettali na xew-xew bu am te dara ci tooñ amu ci. Jaamu Yàlla bu xeeboon wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal. Xam nga loolu moom da nga xam am na baat bu gàtt boo xam ne mën nga ko wax, waaye baat boobu bu ko waxee mën naa tooñ waa ji. Xam nga tuut tànk yi itam mën naa wax gone yi wala kii, waaye loolu day mel na leen féete kaw, waaye seeni tànk tuut rek, waaye mën nañoo doon lu ne. Moo tax mag ñi moom foofu lañ nekkoon ci ay teggin. Mooy teggin daa feeñ ci seeni wax, di feeñ ci seeni jëf, di feeñ seen xaal ak seen comportement ak seen lépp. Teggin yooyee nag mooy maye Yàlla. Li murit bi sàkku lépp mi ngi ci teggin yooyu fi ne. Ku la raw rek ci la raw. Mooy ruuxuk ak murit. Bu génnee ci murit, jëmm ji dee moo fay des. Waaye nag secret mbir mi nag mooy bëgg sëriñ bi, nga ànd ko, nga boole koog nag bëgg Yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam bëgg, loolu mooy mbir ma. Bëgg itam aajana bëgg gu sell goo xam ne benn intérêt raxu ko. Xam nga bëgg ci kaw suuf bari lu ñuy tudde ak bëgg, te fekk yow ki nga bëgg da ngaa am loo bëgg ci moom, nga xam ne sa bopp nga bëgg ci biiram. Moo tax sëñ bi di wax li ñuy wax xubbu daat, inni uhibbuka xubba daat. Xubbu daat nag mooy bëgg goo xam ne benn intérêt lalu ko, dara sababu ko, lu may ne da nga koo bëgg rek ngir jëmmam. Mooy li sëñ Tuubaa def ci Yàlla ak ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Sama sunu waajur bu baax sëñ Abdou Samad moom sëñ Modou Bala day nettali lu waxam joo xam ni maanaam ci day dugg ci loolu, wax ju am solo. Dafay wax ne moom sëriñ bi, sëriñ bu mag bi ak mbaaxam àgg na ci buñ demoon yowmal xiyaam, nee na mën naa wax sunu borom ne ko mboolem lu waaye mas a jëf ci safaan nañ ma ko sëf, ñëpp tàbbi àjjana, man ma tàbbi sawar. Nee na loolu mbaaxu sëñ bi àgg na fa, waaye nee na bu ñu fa àggoon sëñ ba def lu mel noonu, maanaam sawara soosé sëñ bi ne moo may dàqal àjjana, ndax àjjana bu fa sëñ bi nekkut maanaam sawaraa koy dàq. Man xam nga maanaam loolu da nga ciy dégg ne kii moom bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa maanaam benn intérêt lalu ko, moom jekk na ci ànd ak moom tàbbi sawara. Bu fekkoon te sawara moom sëñ bi dafa tàbbi mukk, waaye loolu misaal la rek. Nett naa ko ci ay bërëb, am ñu ko dégg ci anam goo xam ne ñoo xam ne amuñu dégg, xam nga am ñoo xam ne mbir mi dégg la, xam nga maanaam murid dëgg dëgg fi mu rawee ñi ci des ñëpp muy ak dégg. Maanaam loolu la Sayyidina Ali waxoon, illa fahman utiyahu rajulu. Ndax dañ ko laaj yéen waa alu bayt rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax am na lu leen yonente bi jagleel lu mu waxut ñëpp? Mu ne leen loolu amut, waaye ak dégg, xanaa ak dégg mooy illa fahman utiyahu rajulu. Mbir mi ak dégg la. Loolu sëñ maanaam dañ ciy dégg ne Sëñ Tuubaa boo koy bëgg da ngay fexe ba bëgg gi dara bañ koo rax, Yàlla rek a tax, jëmmi Yàlla rek a tax, benn intérêt itam bañ koo sabab. Xam nga intérêt yi daa bari, intérêt yi moom xëy na ñu bari sax mën nañ ko bañ a xam, waaye sunu classe gi nga xam ne lu bari dalaa nekkal ci sëriñ bi. Xam nga Sëñ Tuubaa dara wax wax ju am solo, dara wax ne adduna dama doon dàq di ma dàq ba mujj nee na ñu ne ma taxawal, bi ma taxawee adduna ñëw wër ma ci wet yépp. Daa wax ne ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi miirub adduna boobu doog agsi fi man. Ne ñu bari ci miir boobu lañ yem, nga xam ne adduna sos boo dee jàng xasidaam yi adduna mën a la wut si, boo sante aw santam adduna mën a la wut si, boo dee waxtaan ci moom adduna mën a la wut si, waaye adduna jooju bokkut ak jëmmi sëñ ba xam te sëñ Tuubaa mooy ka am solo. Faw nga jéggi miir boobu. Miir yooyu nag day xajamal ak bëgg lee rek, nga xam ne mën ngaa jàpp ne sëñ bi nga bëgg, fekk yow sa bopp nga bëgg ci biir sëriñ bi, ndax daa am lu la ci nekkal. Man nga ci soññee ak kii, fekk yow la ngay soññee luñ gën a jàpp sëñ bi yow dañ lay gën a jàppale, xam nga. Yàlla Yàlla musal ci loolu, Yàlla musal, Yàlla Yàlla defal bëgg gu wér gu sax gu dara raxut.
Mooy bëgg gi nit ki di bëgg doomam ci misaal, nga xam ne da koy bëgg rek te maanaam séentuwut ci moom dara. Xam nga Sëñ Tuubaa sax noonu la misaale ab murit. Xëy na mel maa ngi guddal, waaye man na maa daaneel foofu. Ba mu misaal ab murit, dafa wax ne murit bi buy doog a jébbalu mi ngi mel ne liir buy doog a juddu. Ne xam ngeen ndax xam ngeen liir buy doog a juddu lan la mën a jëfandikoo lu weesu meew mi bale ci wenn ndeyam? Maanaam meew rek mi nga xam ne moom la ko yaayam di nàmpal képp la mën a jëfandikoo moom ab liir. Ne murit bi itam noonu la demee. Fi ne tey buy doog a jébbalu, la ko sëriñam fa ko sëriñam la ko sëriñam dénk digal ko ko, loolu rek moo ko jariñ. Leneen lu mu ca dolli da koy sonal. Xam nga daa murit yoo xam ne fu ñu gis lu baax rek dañ koy bëgg a boole ci li ñu yor, fekk lu baax lépp mënoo ko boole. Xam nga da ngay jël leen rek nga sax ci ak moom. Waaye sëriñ bi da jëlaat teg ne ndey bu ameem soow day feeñ ci doom ji. Mooy ab sëriñ it, sëriñ si dañoo wuute, waaye da ci daa teg ne yéen maay seen ndey, te man ku nàmp ci man di nga màgg te di nga am kattan te di nga am doole. Waaye neen da ngeen amee jikkoy gone, ndax te sax fi seeni ndey ba keroog mu leen di feral. Ne nag boo leen feralee itam da ngeen moytoo mëq suuf, ndax kuy mëq suuf da ngay feebar, te boo feebaree mën nga faatu. Ne suuf si xam ngeen mooy lana? Mooy adduna ak waa adduna. Yooyu moo gaaw ci xajamal xolub ab murit. Daal ci teg nag ne ab liir gone bu gisee ndeyam dootu am soxla soxla fi ne ci keneen. Lu wér a wér mooy gone fi ne bu doon foofu ba dégg kàddu ndeyam rek da koy xàmmee. Xam nga maanaam yitteem yëpp mooy dem ci ndeyam. Kaddu googu mooy kaddu xasida yi nga xam ne fuñ ko jàngee sa ruux ci moom mooy fàttaliku maanaam sa sunu ndey jooje nga xam ne mooy sunu cosaan. Ba tax na maanaam gone gi noonu muy bëggee ndeyam nag, nga xam ne tey gone sax xam nga ndeyam lu bari da ko ci nekkal ci ndeyam moom, moo tax ay moom intérêt yu bari da ko ci am, moo tax bëgg googu mën naa bañ a sell. Waaye ndey ji bëgg gi muy bëgg doom ji nga xam ne benn intérêt lalu ko, loolu mooy dëgg-dëgg ak bëgg. Yal na Yàlla may nag bëgg wére noonu te selle noonu te dara bañ ko rax ci sëriñ bi ak ci Yàlla ak yonenteem ba alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi jégalu bu baax, maa ngi doon wër rek mel na ne. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Des na ah.
Soññee ci daayira bi ndaw ñi liggéey la Sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu it lu am solo la. Mooy daayira moom day lu ama am solo. Man jàpp naa ci jamono ji sax ne ab murit moom wërta toog rek te bokkul ci benn daayira. Maanaam murit dëgg dëgg day bokk ci daayira. Man daayira moom daa xaw a doon farata fi ne ci dundug murit yi, ndax dafa bari lu muy liggéey ci biir murit yi. Benn day boole murit yi, waaye day yombal seenub liggéey. Waaye itam daayira bi fi ne boo ci bokkee, saa yoo ñëwee faw nga soññ ko. Fi ne boo beroo rek di jaamu Yàlla ak di jëf sa jëf yu baax, mën ngaa gaaw a gis sa bopp, xam nga mën nga gaaw a naw say jëf. Waaye boo ñëwee ci biir mbooloo mi faw nga gis ku la tane, koo xam ne dana tax nga xeebaat la nga nekkoon, jéem a gën a góorgóorluwaat. Rawatina itam yonente bi wax na xadis boo xam ni, wala ñaari xadis yoo xam ne, wala ñetti yoo xam ni, maanaam daayira képp moo ko mën a firi. Mooy li mu wax ne yowmal qiyaama buñ fa demee ambiyaaw yi, am na ñoo xam ne ambiyaaw yi dañ leen di ñee, ambiyaaw yi dañ leen di ñee mooy yonente yi, ak suhadaaw yi dañ leen di ñee. Qawmun maa hum bi ambiyaa wala shuhadaa yaxbituhum al ambiyaau wa shuhadaa yowma alqiyaama. Duñ ay yonent, duñ ay suhadaaw, waaye ambiyaaw yi dañ leen di ñee, yonente yi dañ leen di ñee, suhadaaw yi dañ leen di ñee. Saxaaba yépp ne ko loolu de ñooñu di bëgg nañoo xam ñooy ñan. Mu ne ñoom ay nit lañ yoo xam ni ay askan boolewu leen, dañoo ànd te Yàlla rek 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 boole leen. Ay askan boolewu leen, alal ju ñuy séddoo boolewu leen, taxaabu bi ruuxillahi taala. Ca mujjug xadis bi dafa wax ne ñooñu ala inna awliyaa allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanoon. Nga xam ne juñu ne ñooñu ak maanaam ñooy awliyaa yi. Loolu nag mooy dayira, ndax ay jëmm la ñoo xam ni kenn ku ne sa askanu bopp nga yor, xam nga ñu daje ci dayira bi. Ab commerce boolewuñu, aw askan boolewuñu, du mbirum tour de famille ni ko ñenn ñi defee. Am ñoo xam ne askan moo leen tax a daje, xam nga, am ñoo xam ne ay mbiri xaalis, Ak mbiri àdduna moo leen tax daje. Loolu lépp na xam nga taxu leen daje ci dayra bi. Dayra leen fi boole mooy jëmmi sëriñ bi nga xam ne Yàllaa nu boole ak moom, nga xam ne Yàlla lañ ci dàkk ci moom. Loolu beneen xadis ba moo koy gën a wéral, mooy li mu wax ne li sun xadisu qudsi la boo xam ne yonente bi nee na suñu borom dafa wax ne wajabat mahabbati lil mutahabbiina fiya wal mutajaalisiina fiya wal mutabaadiliina fiya wal mutazaawiriina fiya. Mooy ñii moom suñu borom nee na faw dama leen a bëggal saa bopp, nga xam damaa waral ci sama jëmm ñi ne faw dama leen di bëgg. Mooy ñi nga xam dañuy jataayoo ngir man, di jokkalante ay xéewal ak i teraanga ngir man, di siyaarante ngir man, bëggante itam ngir man, ngir sama jëmm. Xam nga loolu lépp mi ngi ci dayra. Kon dayra bi lu mat a fonk la, rawatina ci réew yi nag nga xam ne moom dayra moom mooy gaalu mucc moom fii ci réew yi moom. Ku nekkul ci dayra bi yaa ngi ci tubaab yi, te tubaab yi moom boo duggee ci ñoom mën ngaa seey ci ñoom, xam nga, te ba da nga fàtte yaay kan. Lu bari dana la réer, sa pas-pas mën na la réer, sa démb mas na la réer, sa jëmm yi sax mën na la réer. Dayra bi nag li fii yaa ngi fi doo fàtte sa bopp, di nga xam ne yow ab jullit nga, ab murit nga, ab sénégalais nga itam. La ci ëpp solo nag mooy doo fàtte waaja fa Touba. Loolu sëñ Moussa Ka mu baax moo waxoon ne waaji Moussa bul fàtte waaja fa Touba, kooku ëpp naa fàtte, xam nga. Te dayra bi saa yoo fi ñëw sa xel di dem ci moom, ndax dayra xam nga sëñ Touba képp maanaam boo fi ñëwee man nga ne sax sa xel du jóg ci moom. Waxtu ne yaa ngi ci xaside yi, rawatina gaañi njàng mi ak ñuy jàng xaside yi ak niñ koy répété ak ni mu leen yittale. Gone yi nga xam ne da nga leen gis ñu yëngu ci nekk ci dayra, man damaa gis, dama seetlu ñu ci bari ñoom du ñu amati sax beneen soxla, daanaka amuñu beneen occupation, dara yitteel leen. Seen yitte jëpp mooy daaj yi nuñ ko mëne ak nuñ ko mën a daaje ci anam nga gën a neex ak gën a wér, gën a sell. Dégg nga, loolu mooy seen àdduna. Loolu na sëñ bi mooy yaa ngi ci biir àjjana, xam nga loolu dund àjjana la, xam nga mooy yaa ngi ci zikr, yaa ngi ci zikr boo xam ni da nga day mel da nga seey, sa xel dafa seey ci biir zikr, nga xam ne tëlatuñoo sax xalaat yeneen i xalaat. Sëñ bi loolu lu ama am solo la. Te nii ngeen koy doxale fii neexu ba neexut, maanaam am ngeen ci tawfeex, waaye boo seetloo fam cosaanoo mooy suñu dëkk yële, da ngay gis gone yoo xam ne ñoom xamatuñ lu dig murit moom, gone yoo xam ne ña ngi ca yeneen yoo xam ne sëñ bi maanaam Yàlla leen Yàlla defal tawfeex. Te loolu la leen ko yóbbee mooy dañoo bokkul ci dayra. Boo seetloo dañoo bokkul ci dayra yu mel nii, xam nga am nay dayra sax, waaye dayra yu bari foofa seen yitte mooy du waajal ab bis nga xam ne buñ dajee maanaam wax jëpp mooy laaj cotisation yi ak teg ak ku tegut. Bu dee dayra yi nga xam nag boo fi ñëwee da ngay jàng alquran, di jàng xasida, di def zikr, dégg nga, maanaam ñuy soññee, loolu lu am solo, loolu day tërbiye murid bi, tërbiye goo xam ne gu sax lay doon, gu sax lay doon, nga xam ne boo ci yàggee diir bu néew rek nga gis lu bari ci yow soppi ko. Fi ne gaa ñi nga xam ne ñooy bokk ci kuréel yi sax day gis lu bari ñu rus ko, lu bari ñu jomb ko. Am na yoo xam ne sax yu dagan lay doon nga xam ne xaraamut, waaye dañ koy rus a def. Moo tax kon dayra bi mi ngi leen di tërbiye. Dayra kon lu mat a fonk la, lu mat a jàpp la, lu mat di bokk la. Képp koo bëgg dal mu bañ la rëcc, dégg nga, maanaam fexeel ba mu bokk ci dayra. Loolu moom at yëpp ak jamono yëpp dinaa koy wax lu bare bare bare. Yal na Yàlla defal nag dayra yi nag teewul waxuñu ne dayra yëpp dafa jag, ndax dox loo xam dafa mat moom, lu mat moom alkamaalu lillahi taala, waaye mbooloo mu ne ak dayra bu ne dañuy dox ci gën koo jagal. Dëgg la, nun ay doomu aadama lañ, doomu aadama dafa am ay sikki boppam, rawatina bakkan yi léeg-léeg ak moom da ciy dugg. Boo gisee sëñ ba muy ñaan mbooloo mi ak Yàlla boole leen, maanaam wasam laj maa yaa rabbi yaj'alil muridina maa fi xisnika alxasini wasam laj maa, dafa wax ne malik jamiahum nufusahum la ca teg. Mooy daa xam ne bakkan yi moo nu téye, moo tax sëñ bi wax ne na nga leen def ñu mën a maanaam yilif seeni bakkan, ndax bakkan moom bu ci tàbbee rek bëgg àdduna day tàbbi, bëgg daraja day tàbbi, yeneen i mbir tàbbi yoo xam ni mën naa xajamal doxub dayra bi. Waaw, dangay gis benn waay boo xam ne day mel ne man ñàkk a jagam ak ñàkk a jagam mooy tax maanaam mën naa xajamal dayra bépp, indi fi ay sikk sàkk ak ay wax ak ay te doxub murid yi ëpp naa xajamal. Fi ne benn baat buy xajamal mbaa bu yàq ëpp naa wax ci biir dayra bi, wax ko feneen sax wala yàq leneen sax moo tane, ndax lii loo ci yàq Sëñ Tuubaa ci moom ngay amal jafe-jafe. Waaw, te Sëñ Tuubaa ginnaaw moom nga yaakaar dem Ëllëg ngay layoog moom, loolu xam nga sëñ bi Yàlla ci Yàlla musal. Te maanaam bokk gi gën a wér mooy bokk pas-pas. Te bokk googu suñu borom dafa wax ci xadisu qudsi yi ne wax ak bokk ne ko fa wa izzati wa jalaali la asilanna man wasalak wala aqtaanna man qataak. Giñ naa ci sama mag gi ne képp koo xam ne yaa ngi jokk mbokk dinaa la jokk, dinaa la defal wasl, waslullahi mooy jokk suñu borom. Loolu moom la gaa ñëpp wër fi ne gaa ñi njëkkoon a ànd ak sëriñ ba, maanaam am waslullahi boobu la ñuy wër, mooy jokk suñu borom. Jokk suñu borom ku ko masaa bëgg dañ lay wax ne in turid waslana fa mawtuka shartun, maanaam da ngay rey sa bakkan doo ko mën a àgg ci waslullahi taala. Mooy suñu borom jàppe la ab soppeem, rataxal sa digg ak moom. Moom la gaa yëpp wër si, moo tee gaa yee nelaw. Borom bis bi maam Cheikh Rafal mu baax ma keroog ba mu njëkkee ñëw ci Sëñ Tuubaa loolu la ko waxoon, dana ko man de damay wut sëriñ boo xam ne damaa bëgg mu àggale ma fa Yàlla, nga xam ne maanaam ak leeram dana mën a dox sama diggante ak mboolem lëndëm lëndëmi kawnu bi ba man maa sàmm ba ma àgg ak jàmm fa suñu borom tabaaraka wa taala. Ne ko kooku nag bu ma gisutoon jëmm sax te gis bërëbam rek, bàmmeelam rek, sama pas-pas dana mën a àggale ci moom. Sëñ Tuubaa ne ko loola pas-pas bu kawe la, waaye nag man mit day maanaam sama soppe ba bu ma fekkutoon dara lu bokk ci moom, nga xam ne alxuraan ak xadiisam ak lépp dara nekku fi, te ma gis mu wóor ma ne biddiw yii ma seen ci asamaan yi yonente bi daañu ci teg bët, loolu rek fi ne mën na maa àggale ci la ma bëgg. Xam nga loolu mooy pas-pas yooyee. Waaye nag wax maam Cheikh Fall ne ko nag adduna maanaam bul fi yaakaar sax mbaar mu lay keral, bul fi yaakaar sax mbaar mu lay keral. Waaw, moo tax kon dayra bi moom lu am solo la, lu mat a fonk la, waaye lu mat di waaw joxe bi it, waaw joxe bi sëñ mu ne joxe bi nag moom ci la bokk moom it. Waaye nag maanaam njàng mi itam maanaam boo njàng mi amee rek alxuraan ñu koy jàng di jàng xasida di soññee, joxe bi moom it man ndax joxe daa bokk ci murit, ndax ak murit Sëñ Tuubaa moom da ko daa seet yi nga xam ne moo gaaw ci jagal jaam bi mu tabax ci ak murit. Fi ne boo gisee suñu borom dafa wax ci alxuraan ne wa man yuuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflixuuna. Maanaam suñu borom bu dindee ci yow nayu xol, nga xam ne bëgg alal saxul ci sa xol, ne na faw di nga mucc. Fi ne boo gisee yonente bi wax ne ki nay nga xam ne du joxe, kooku day gën a sori Yàlla, day gën a jege sawara itam. Tab bi itam moom it day gën a jege Yàlla, day gën a dégg nga maanaam jege aljana. Boo gisee yowmal xiyaam seetlu naa ci alxuraan, dinaa ko wax lu bare bare, alxuraan seetlu naa mboolem ñi am jafe-jafe fi ne dañ cee boolu wutoon joxe, fi ne ci la bokk, fi ne moo tax ñu am jafe-jafe. Boo gisee ba mu ne maa salakakum fi saqar qaalu lam naku minal musallina, da caa teg walam naku nut'imul miskina, maanaam dawuñu bernde, bokk na ci leen indil jafe-jafe. Ba mu ne xuduuhu fa gulluuhu, ginnaaw ba dafa wax ne wala yaxuddu ala taamil miskin, maanaam ñàkk a joxe moom ak bañ ko cee boole, loolu mën na ku am jafe-jafe ëllëg mën na ni moo la koy def. Loolu moo tax loolu ci la bokk, waaye nag dee su ko def muy lépp nag, dee su ko def muy lépp. Xam naa sëñ Fallu bu jëyee dana ci soññee bu soobee Yàlla.
Maanaam sëñ bi maa ngi tuub, li mu bëgg a wax mooy ñun suñ baay yeeg ñun suñ nijaay yi ñu fekk, ñoom dañoo néewal te fexe nañ ba taxawal fi kër sëñ Tuubaa mooy ci suuf. Waaye biñ ñëwee fi mu ne nun ñi macha allah fi lañ gën a bari. Waaye mënunoo fexe daal
ba taxawal daal, déet waay.
Ñu ngi yëngu.
Waaw, loolu nag moom Déet waay, loolu moom dañ am ñoo dañ ko tooñe, ñenn ñi yëngu ci jàngum xasida, dañoo xam ne gaa yi jàng rek, waaye maanaam waaye xëy na da ci am ñoo xam ne xëy na dama yaakaar ne dañoo maanaam xéewal yi ñëwagul rek, waaye bu ñëwee bu soobee Yàlla danañ joxe bu baax a baax.
mënu ko wax waaye.
Dañuy ñaan Yàlla ubbi leen buntu xéewal bu soobee Yàlla incha allah, ndax ñoom bëgg nañ Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa jaral na leen lu bari bari daal. Yaakaar naa lu ci waay yor maanaam man nga ko joxe te Yàlla rek tax ak jëmu sëriñ bi. Moo tax sëñ Fall da ngeen leen di ñaanal Yàlla defal leen ubbi leen buntu xéewal rek yoo xam ne xéewal yoo xam du leen fàbbi nag, ndax xéewal moom bare mën na la fàbbi itam. Mi ngoog mi ngoog mi ngoog. Ndeysaan, jërëjëf, wassalaamu aleykum. Kon ma jox sëñ Fall, bismillah.
Toll lañ bëgg sëriñ bi tàbbi ci biir waxal ñu leen addiya, ndax damaa mos a nangoo ci Kilifa gu mag mu Seex Modou Moustapha moom Seex Modou Fadal, mu ne mbaa bokk leen ci ñi gannaawal addiya. Ñu laaj ko lan mooy gannaawal addiya, mu ne addiya day dafa diis te ma àttan lépp, waaye moom dara du ko àttan. Ba tax na bépp taalibe bu jóg di sàkku ji te bëgg am, nay wax ne Yàlla ma Yàlla may addiya ak nangam ak nangam jooju bu matal junni nangam, loolee addiya dana dem dana ko yóbbaale. Waaye saa bu ne Yàlla ma Yàlla may nangam ak addiya, addiya dem bala ko, ndax addiya dafa diis, moo at lépp waaye dara àttanu. Kon loolu lañ bëgg sëriñ bi faram-fàcceel ci tuuti ba bokk taalibe yëpp xam lan mooy njëriñal addiya, ngir buñ laajee addiya ñu am ko ci sax man koo joxe joxe bu gaaw. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax. Tey santaat sëriñ bi nag bu baax, ndax waxtu wu ci nekk noo ngi dugg ci internet bi di gëstu ay waxtaan te di ci jariñ guddi ak bëccëg. Kon noo ngi ñaan ko lool nag. Amiin. Ànd ak wér, suñu borom dolli xam-xam bi tabarke. Man Sëriñ Ahmadou Bari.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Fall, jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf sëriñ Fallu di sunu waajur, di ko delloo siyaar bu baax a baax. Xam naa loolu mu nuy wax loo moom mënoon na ca wax loo xam ni mooy gën a wér, gën a leer li ma ci waaj a wax. Waaye hadiya moom dafa bokk ci diine, mën nañ ne bokk ci murit itam. Te mooy loo xam ni nit ki moo koy coobarewu di ko joxe ci yoonu Yàlla, waaye di ko jox itam koo xam ni yaakaar na ci moom barke. Loolu moo ko wutale ak sarax. Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama moom hadiya la daa jël, waaye daawul jël sarax. Mboolem njabootam gu sell ga itam ñoom it duñ lekk sarax, waaye hadiya la ñuy jël. Hadiya dafa bokk ci li nga xam ne day sabab ak cofeel ci diggante taalibe bi akub sëriñam. Loolu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko wax, wax ne su ngeen bëggee soppante da ngeen di jokkalante ay hadiya. Loolu moo indi murit yi nga xam ne dañoo bëgg seenub sëriñ, Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy seenub sëriñ ñun ñëpp, ñuy sàkk addiya di ko ko jox ngir sàkku cofeel googee suñ digg ak moom. Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim mu baax ma mas naa jox sëriñ bi addiya ju am solo, bu ma juumut 1000 dërëmi ngurdu la. Sëriñ bi bind ko leetar boo xam ni leetar bi siiwoon na, yaakaar naa mi ngi ci xikma, al xikma, xikmatu Cheikh Ahmad Bamba, bu ma juumut. Wax ko ci itam njariñ yu baree baree bari yoo xam nekk na ci joxe hadiya, yoo xam ni lim na ko fa, nga xam ne mu gàttal gi mooy mucc ko àdduna ak alaaxira da cee ne. Loolu nag dafa bokk fi ne sëñ Mbàkke Buso bi ko sëñ Moussa Ka laajee yi maye aju ci sëriñ bi, ndax toog rek wax ne jébbal naa la sama bopp, loolu rek mooy tax nit ki aju ci sëriñ bi. Sëñ Mbàkke da koo tontu ne jébbalu ak aju mbirum xol la moo xam ni wax dana ko firndeel, jëfit dana ko firndeel. Waaye misaal yi ci joxe bokk na ca mooy xidma ak hadiya bokk na ci li maye da nga aju ci sëriñ bi. Gis nañ Seydina Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu, keroog bi mu waajalee jaysul usra, yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama dafa wax ne: "Maa darra Usmaana maa faala ba'da al yawm." Maanaam Usmaan mënut la jëf lu ko lor ci kaw suuf. Boobee itam gis nañ Seydina Abu Bakr Siddiq, moom dafa dem mboolem la ne këram lépp mu buub ko indi. Yonente bi laaj ko: "Ndax am nga loo bàyyi ca kër ga?" Mu ne leen, mu ne yonente bi: "Bàyyi naa fa Allaha wa rasulahu, Yàlla ko yonenteem laa leen bàyyil." Seydina Omar moom bi mu ñëwee xaajub alalam la indi. Nee na sax ba muy ñëw dafa wax ne Seydina Abu Bakar de luñ mas a séq rek moo may raw, waaye tey jii moom du ma raw, xaaj la mu am ci alal lépp indi. Waaye keroog bi mu ñëwee Fekk Seydina Abubakar moom la ne ci kër ga lépp la buub indi. Yonente bi laaj ko loo fa bàyyi, mu ne leen, mu ne ko bàyyi naa leen, bàyyi naa leen Allah wa rasuluhu, Yàlla ko yonente bi laa fa bàyyi. Waaye Seydina Omar moom, Yonente bi da ko laaj, mu ne ko genn wàllu lii ma indi laa fa bàyyi. Loolee nag ku ci ne yonente bi dalaa bégal. Seydina Ousmane nag ba mu ñëwee nag indi loo xam ne mën nañ ne kenn dëbb ko ca lam indi keroog, ndax dafa joxe lu ma xaw a jege 1000 giléem wala ay fas boog, 1000 fas yoo xam ne ko motale ay giléem ak xaalis bu bare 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 ak lu bare lu mu ca boole. Nga xam ne keroog yonente bi ci boppam dafa fanaane di ko ñaanal. Loolu sëñ bi wax na ko ca raaya, ca la wax itam ne maa darra Usmaana maa faala baada al-yawm. Usmaan lu mën a te def ci kaw suuf it duutu ko wàññite dara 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 dara. Te loolu addiya jum joxe moo ko sabab. Kon hadiya moom noonu la demee, dafa bokk ci li nga xam ne day jur ak cofeel sa digg ak sëriñ bi, dafa bokk ci li nga xam ne day tax sëriñ bi ci boppam, dégg nga, nga mën a am ci moom ab cër. Te loolu du cegee ne alali àdduna ji moo ko ñor, waaye alal dafa sax ci xol. Képp ku koo xam ni maanaam mën na koo génne rek, kooka loola day wane ne maanaam àdduna saxul ci xolam. Ñaa koo xam ne dafa bëgg àdduna te ngoy ci fi ne du génne dara ci alalam, xam nga du ko joxe, joxe da koy tëx. Rawatina yi ma njëkk a wax léegi, nga xam ne sunu borom ci moo wax ne wa man yuuqa suxxa nafsihi fa ulaika humul muflixuuna. Ndax suxu nafsi mooy li téye nit ñi, mooy nayu xol googu yi nga xam ne dañuy bëgg alalu xol. Loolu Sëñ Tuubaa dafa bokk ci li nga xam ne moom la doon dindi ci xoli murid yi, mooy fexe ba sa xol du bëgg alal, du ci ngoy, du bëgg àdduna itam du ci ngoy. Nga xam ne alal mën naa nekk sa loxo waaye du nekk sa xol. Loolu la mag ñi daa wax. Ñaan Yàlla na ko Yàlla def suñ loxo te bu mu ko def suñ xol, ndax xol moom Yàlla rek moo ko war a dëkk. Sëñ Fall, loolu laa ci teewlu. Mi ngoog, mi ngoog.
Jërëjëf mbokk yi, xam naa mbokk yi soxna yi ak ñi nekk ci ginnaaw ñu doon leen teewlu te wàññi wax ji. Mel na ne wax ji jeexagul te nit ñaa ngi dellu ci seeni waxtaan. Bu ko defee comme li des ci temps bi am ay laaj yoo xam ne ku ci teewlu laaj yi mën koo indi incha allah lu xëcc yàlla laxlu yi jàll ba. Am na mbokk yu fi sàkk woon ay laaj ngir ñu indil ko sëriñ bi mu baaxante jeeg ñun. Bi ci njëkk mooy lu ñu mën a dolli ci salaatu ala nabi, soññ ci julli ci yonente bi, ci ay njariñam ak soññiwaat ci nit ñi. Beneen bi ci topp mooy wirdul maxuus, mooy wirdu sëriñ bi, ay sartam. Dafa mel ne sart yi daa tax ñu bari ragal ko, jàpp ne daa diis, ñu sakk ci leeral ci sart yooyu it. Beneen bi ci topp mooy réew mi ñu nekk wala dëkk bi sax ñu nekk gën naa yaatu sax bu dee ci mbokk yi fi teew bu Torino dong, mel na ne Genova ngi fi ak Piemonte bi yëpp, région bi bari na ay xale, am xale yoo xam ne yu bari Yàlla dogal na dimbali leen ñuy jublu xasiida yi, waaye am ca wet it xale yoo xam ne Yàlla dogal na ñu nekk ci laneen, laneen fàbbi leen. Xale yi jublu xasiida yi am ci loo xam ne mooy xam gi dëgg bëgg gi am na, waaye xam gi des na dëgg-dëgg. Léeg-léeg yi àdduna mën nañu dugal ci seen bëggu xasiida yooyu, léeg-léeg seytaane jaar ci am lu mu sànni ci biir loo xam ne ñoom duñ ko xam. Léegi ñu doon sàkku nag ay xasiida yoo xam ne ndaw lii doogu jóg jëm ci xasiida yi, bu taxaw ak ñoom di ko jàng, dana ko suñu borom dana ko mën a sàmm, dimbali ko ba xajam-xajam yooyu seytaane yi dugal ci biir yi, suñu borom sàmm ko ba mucc. Ay xasiida yoo xam ne sëriñ bi baaxee ñu ko. Leneen loo xam ne maa ngi koy sàkku ci sëriñ bi, te yéen ñëpp may ñaan gars yi ngeen baal ma ko, surtout kuréelkat yi, dama koo seetlu. Mooy dama seetlu gars yi danañ jàng xasiida bëgg ko lool, loolu ay kuréel di lijjanti lii sëñ bi doon wax daa jeg lool, waaye football daal day mel ne dañ koy bëgg lool. Dama xamul nag loolu moom xasiida yi da cee mënagul lu bari wala, ndax da ngay seet léeg-léeg ñu toog ci kuréel gi jàng sax, waaye fi ne wala ñuy répété gars yi toog ci ginnaaw ci biir téléphone la jël match la ñuy seetaan.
Léegi-léegi di gis ñoo xam ne dañu bëgg xasida yëpp, daanaka lépp lañu xam, dañu koy bëgg daal, maanaam danañ bëgg xasida yi di nekk, waaye am na loolu lépp dañu bëgg football lool moom. Loolu moom lu ma xaw a jaaxal la ci ñoom, ndax moom xasida yi mu mën a gindi, waaye te dañuy avancé daanaka nag, dañuy xaw a avancé bëgg football lool sax. Loolu moom bokk na ci yi nga xam ne xaw na maa jaaxal moom Mooy laaj ne loolu sëñ bi xam naa ne moom.
Déet waay, déet waay. Ndeysaan, déet waay, sëñ Xaadim, déet waay. Jërëjëf sëñ Xaadim. Bu dee laaj bu njëkk bi mooy salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi day lu am solo la. Xawis naa mën a wax sax ne mënta ñàkk ci jaam bi, ndax moom farata la ci dund, ndax suñu borom moo nu ko digal: yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ba tax na nit ki faw ci dundam am na borom xam ne dañoo xam ne mënta ñàkk salaatu ala nabi, ndax farata la ci dund, donte benn yoon la. Waaye itam salaatu ala nabi dafa bokk ci li gën a mën a defar xolub nit ki, bokk ci li gën a mën a tërbiye itam nit ki. Fi ne kii taxoog salaatu ala nabi diir bu nekk néew, xolam day gën di set, ndax salaatu ala nabi dafa am leer gu ci ne koo xam ni sëriñ bi wax na ca Masaalikul Jinaan ne sax maanaam boo amutoonub sëriñ sax, salaatu ala nabi képp doy na sëriñ. Boo ko taxoo te baril ko, dana la doy sëkk ab sëriñ, ndax boo rasulullahi ci boppam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo lay tërbiyal boppam. Ndax bu baree salaatu ala nabi, boo ko barilee da lay jural cofeel bu wér, maanaam bëgg gi ñu doon wax, salaatu ala nabi moo ko mën a sabab ci xolub jaam bi, moo ko mën a jeqi ci sa xol, ndax bëgg gi mi ngi fi. Xam nga ruuxu doomu aadama ni ko Yàlla bindee, maanaam xamoon na Yàlla, bëggoon na Yàlla itam. Suñu borom dajale woon na arwaax yépp, laaj leen: alastu bi rabbikum? Ñu ne ko balaa. Moo tax ñoom xamoon nañ Yàlla, mosoon nañ itam neexiitu kaddu suñu borom googu nga xam ne ca la doon waxanteeg ñoom. Kaddu googu ba léegi cafka gi mi ngi des ci ruux gi. Ba tax na bëgg Yàlla moo fees xolub, dégg nga, nit ku mu mën a doon rek. Day aaja nag ñu yee ko. Xam nga diine day ñëw rek ngir yee xol bi ak ruux gi. Moo tax suñu borom ci Alxuraan wa dhakkir lay wax. Wa dhakkir mooy ñu fàttale, ak innama anta mudakkir. Yonente bi ku doon fàttalee la. Ñi ko fuuti itam dañuy fàttali ngir yee xol boobu ak ruux googu. Salaatu ala nabi nag dafa bokk ci li gën a gaaw ci yee xolub jaam bi ak tabbal ci ak yee cofeel googe nga xam ne moo ci nekkoon, bëgg gi mu bëggoon Yàlla ci cosaan. Moo tax lu am solo la, lu mat a fonk la. Am na nag loo xam ne rek doy na sëkk, mooy li ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne julli na ci yonente bi benn julli, sunu borom ci boppam day julli ci yow 10 yoon. Man salla alayya salaatan waxidatan sallallahu alayhi biha ashran, ni ko imaam Muslim nettalee. Loolu moom la sëñ bi wax ne yaa man yaquudu li musallin marra alayhi ashran qad tuniiru birra. Maanaam genn julli ci yonente bi boo ko defee, sunu borom mu màgg moomee de mooy julli ci yow 10 yoon. Loolu sëñ bi dara gënu ko rëy, ndax julli Yàlla xëjut ci jàmm, ndax leer la ko mi sotti goo xam ni maanaam du la bàyyeeg benn taq-taq, mu julli ci yow nag 10 yoon. Te yëmut ci loolu, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne suñu borom sàkk na malaaka moo xam ne saa yoo jullee ci yonente bi day jël julli googu yóbbul ko yonente bi fa mu ne, ne ko diw doomi diw moo julli ci yow julli gi. Yonente bi ci boppam julli ci yow 10 yoon, malaaka moom it julli ci yow 10 yoon, ñu yéegalal la 10 daraja, faral la 10 ñaawteef ci genn salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi, sëriñ bi àgg na ci wax ne boo defee say farata ba noppi, amul lu ëpp solo, dégg nga, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi nga defee say farata ba noppi. Rawatina nag nun moom nu am salaatu yu doy sëkk yoo xam ne amul lenn luy jéggaani feneen moom, ni ma koy waxee, ndax sëñ bi dana defal xasida yoo xam ne mboolem salawaat yoo xam ni yow mënoo koo wax ci sa xelum bopp, yu kawe nekk ci, mooy xasaayidi salawaat yi, Nuuru Daarayni ak Mafatihul Bichri ak Jaalibatul Maraaxib ak Muqaddamatul Xidma ak Kanzul Muhtadin ak yooyu moom fi ne xidma bii rek boo ko jàngee xam nga xaw ngaa jege 1000 salaatu ala nabi yoo xam ni yëpp Salaatu la yoo xam ne yu yees taq la, yoo xam ne sëñ bi ci bopp moo ko liggéey, mu bàyyi ko itam ca xolam bu sell boobee itam. Loola kon moo tax xasida yi, loolee xasida yi foofu la tàmbale. Maanaam salaatu ala nabi dafa bokk ci liy jagal mbiru mbir. Fi ne kii def salaatu ala nabi day am lu ñuy wax salaaxul xaal, mooy mbiram du jafe, lu mu bëgg mën naa jub mbir de mu mel lu jafe ci moom, waaye bu ci àggee day woyof tooy. Tey dafa am leer goo xam ne itam leeru salaatu ala nabi la goo xam ne képp kuy julli ci yonent bi lu bari sax boo ko gisee da nga ko mën a xàmmee ci moom. Leer googee moo toppoon murid yi. Dinaay wax ne murid yi ci njëlbéen waa gànnaar, boo demee gànnaar dañuy wax ne ñoom buñ mësaa gis Cheikh Sidi Ahmadou Dismu nett na ko, nee na buñ mësaa gis ab Sénégalais ci marché bi danañ xam ne kii ba xam murid la wala du murid, ndax leeru sëriñ bi day feeñ ci moom, dañ koy gis ci moom. Leer googee nag mooy julli ci yonent bi bu bari, ndax xam nga sëñ bi lépp julli ci yonent bi la. Sëñ Bassirou nee na dañ ko mooñaale ak salaatu ala nabi, nga xam ne moom léppam julli ci yonent bi la. Rawatina nag julli yoo xam ne moom yu kawe kawe la, yoo xam ne moom neexut a gis feneen. Waaw, loolu moo koy misaale ci Nuuru Daari li nga xam ne xam na wax naa ko fépp: salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arsi wa yamla'u l kursiya. Maanaam salaatu boo xam ne daj kapp kaw nu bi moom moo tax loola sëñ bi maanaam kenn xamut, maanaam la Yàlla rek daal moo mën a xam la ca mën a ne. Waaw, mi ngo loolu moo doon lu jiitu, mooy salaatu ala nabi lu am solo la, lu mat amul dog la itam. Mag ñi dañ daa wax ne fi mu ne boo bëggee mu am jeexit ju gaaw ci yow nga mën a dajeeg yonent bi, fi ne ñi bari salaatu ala nabi dañuy bari lu ñuy gént yonent bi, mën nañoo dem ba gis ko itam ci lu nelaw, sallallahu alayhi wa sallam. Xam nañ ay jëm yoo xam ne dañuy am tawféex yi mën a gis yonent bi ci lu ay nelaw, te yonent bi li fekk gisagoo ko sab dox weesagu te yàqu. Saa yoo gisee nag ci lu ay nelaw boo noppi nga yàqule. Te loolu julli ci yonent bi lu bari moo ko mën a may. Moo tax mag ñi dañ daa wax ne nag gën jaa néew junni moom mooy li ci gën a tuuti, junni salaatu ala nabi ci bis bi mooy li ci gën a tuuti. Mi ngo bo loolu moo jiitu. Bu ñaareel bi mooy wird bi. Wird bi itam ni ko suñ waxe, sart yi maanaam wërtatee kenn jël ko, ndax sart yi suruti kamal la, mooy lu koy mottali la, loo xam ni loo ci gën a góorgóorlu mu gën a mat, waaye loo ci bàyyi fi ne du yàq jëfandikoo gi koy jëfandikoo. Boo ci deful benn sart te di ko jàngit mu baax. Moom lenn rek moo ci mënta ñàkk, mooy am ci ndigal, te kala ko jox amoon ci ndigalul jëfe ak joxe, jële woon ko ci ko amoon ndigalul jëfe ak joxe ba cal la googu ak ci sëñ. Ñaareel bi mooy nga di ko def ci waxtoom, suba ak ngoon. Waxtu bi mi ngi tàmbalee ci njël ba zawaan mooy tisbaar, bu dee ngoon gi takkusaan, bu ñu nee takkusaan ba jël nga jotoo. Waxtu yooyu ñaari sart yooyu daal mooy li ci mënta ñàkk, am ko ci ndigal ak di ko def ci waxtoom. Yi ci des yëpp nag suruti kamal la, boo ci loo ci mënul da nga ko yéene rek, ndax boo dee def wérdu yi bu yàggee sart yëpp dana ñëw. Te léeg-léeg ki koy ragal bu seetloo dana gis ne sart yi yëpp mi ngi ci fi ne te yëgu ko. Te mooy alxuraan loo ci mën nga jàng, donte benn maanaam soo wenn xët nga jàng ci bis bi, xam nga loolu yomb na. Ak fonk julli mbooloo, julli mbooloo ak julli jàkk bokkuñu. Julli mbooloo donte am nga kenn julli fi ne def nga julli mbooloo. Ak lu mel ne li ñu maanaam boo jullee gee ba keroog nga julli fajar nga naafila 10 rakka ak sabab wetar muy 13, loolu daanaka ñu bari ñu ngi ci. Ak boo ko mënee weer wu ne nga woor ci 3 fan, ak bàyyi kabaayir yi muy bàkkaar yu magee mag, ak di xam lu say farata, ak di ànd ak ñoo maanaam ñi ngay def xarit dëgg-dëgg bu ñu nekk ñi mooy Yàlla mooy ku fes, ñu nekk ñu góorgóorlu ci lu baax. Yooyu mooy suróot yi. Suróot yooyu nag maanaam jàpp naa ne maanaam ñu ci bari ñi koy ragal da ngay gis ne ña nga ca biir ña ngi koy def, te boo ko mënut it wër la ko tee def, ndax wërd bi fi ne jëfewut. Léegi noo koy waxtaanee ma ak sëñ Xaadim fële ci kër ga, mel na mbokk xam naa mi ngi ci biir gaañi, moom la muy def maanaam man na ñetti maaxoos daanaka, maanaam maaxoos du la jëlal sax fanweeri minute. Te moom ndigalul Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa jóg wax ne bépp murit boo xam ne aju na ci man, moo xam góor nga wala jigéen, diirub ngay ne ci kaw suuf, digal naa la nga di ko jëfandikoo, ndax man Yàllaa ma ko jox, Jaare ko ci yonente bi, ma di ko jëfandikoo, digal nag képp ko aju ci man mu di ko jëfandikoo. Waaye dinaay wax ne li tax ñu di ko ragal, damaa yàpp ne mooy li sëñ bi wax ne seytaane boo koy jëfandikoo moom maa ko seytaane ci moom da lay ragal, dootu la jëmee, dootu la mën a jege fenn. Seytaane moomu nag moo ci tiit doo gaañ yi, moo fex ba kenn bëggul kenn jël ko, ne mu amul lu jafe te moo jàngub jaalibatu sorewuñ, wala jaalibatu gën koo diis. Kon maaxoos noonu demee sàpp yi wër, maanaam wërtatee amul itam fooy toll jël ko. Am na ñoo xam ne dañoo xam ne damay xaar ba dégg alxeyri, ñi ne damay xaar ba am 40 at, waaye loolu lépp fi ne maanaam amu ci kii, maanaam gone gi am juróom-ñaari at bu waras na ko mën a jox. Xam nga loo xam ne sëñ bi wax na ne ki koy jëfandikoo faw dina tàbbi àjjana bila xisaabin wala iqaab, kenn du ko xisaab, kenn du ko sonal ci genn wet. Loolu sëñ bi daa jar maanaam ku juddu sax ñu jox la ko. Te nee na kii ko jëfandikoo faw moom imaan ak islaam ak ihsaan bu leer nañ, faw mu àgg ci ngërëmul Yàlla. Sëñ Bay Jaxate mu baax ma daa wax ne jamono jii nii kenn mënta àgg ci xam Yàlla dëgg dëgg xam Yàlla te jaaroo ci al wirdul maaxuus. Walan tara fi biladillahi ajmaiha man yaarifu alxaqa illa wirdahu axada. Loolu sëñ Bay Jaxate wax. Moo tax te sëñ Basiir da ci wax lu am solo, mboolem awraad yi nga gis ci kaw suuf ak askaar yi ak ñaan yu baax yépp, lu ci ne secret ba benn baat la, ca benn baat lay ne ca biir mbool mbir moomee. Baat yooyu nag la suñu borom dajale sëñ bi ci maaxuus, nga xam ne boo koy def mboolem ñi ci kaw suuf ñëpp la ñuy def yaa ngi koy def. Loolu la sëñ Basiir wax. Fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muxkami alkitaabi nicma murtaqa, fa in axasta wirdahu axasta wirdal jamii la taxaafu kabta. Loolu sëñ bi lu am am solo la, lu am am solo la, lu ci mat a boole lay dem. Loolu mooy ñaareel bi ak waaw.
Mbokk yi, ñu sàkkuwaat ci ñi ci ginnaaw rek, dafa mel ne wax jaa ngi bari de, te am na mbokk yi bëgg a teewlu waxtaan wi incha Allah. Beneen bi moo doon ndaw ñi nga xam ne Yàlla dogal ñu daw jëm ci xasiida yi.
Football bi.
Waaw, xasiida yoo xam ne dañ leen koy baaxee.
Ah, waaw.
Ku ndaw loo xam ne jub na daal jëm ci xasiida yi nga bëgg lu baax, bu ca saxee suñu borom mën na koo sàmm ba di saytaane yi fëkkee mu mucc ci.
Xam nga xasida yi moom jàpp naa de sul mën a wax ne xasida sàngam boo koy jàng da ngay jub wala ak mbaax da lay yomb wala maanaam xasida yëpp ay baaxal. Xasida leen rek moo ci moom la laaj mooy teggin yi nga koy jànge ak yéene yi nga koy jànge, loolu moo mat a sellal. Maanaam teggin yi boo ko sàmmee rek xasida gi jeexital ci yow. Loolu nag xasida yëpp la, rawatina nag xasida salawaat yi. Am na nag xasida yoo xam ne xasida jihaad la. Xasida yooyu moom daa am tàngoor wu ci ne woo xam ni maanaam mag ñi sewaruñu woon ci di ko jàng. Gis nañ xëy na du jar sax mooy tudd aw tur, waaye am na ci xasida yi koo xam ne Sëñ Seelu Mbakke mosoon na ko boole sasam woow yi, Sëñ Xalit sunu mag ju baax jooju moom ko net li nee na ñu def ci ab diir xeexu Mauritanie ak Sénégal bi, événement yooyu daal tàmbali. Mu ne leen xanaa xasida sàngam daa nekk ci sas wi. Nee na ñu ne ko waaw, mu ne nañ ko dindi, ndax dafa am xasida yoo xam ne sëñ bi da koo liggéey di ci jihaad ak noonu Yàlla yi. Zintu makatiba taduuru taduumu raasida kulla muaadin lil jinaani qaasida. Maanaam xasida yoo xam ne dañuy fuglu noonu Yàlla yi di jëflante ak ñoom, te noonu Yàlla yi bu ñu amul jàmm noonu duñ am jàmm, xam nga ah waaw mu miitu donc damay bañ a tudd aw tur. Xam nga dama toog ci bërëb jàngati xasida ci am ñu gaa yu doy waar, dama toog ci bërëb wax ko ba tudd tur bi, ba ma jógee rek benn waaye ñëw tàmbali xasida gi. Waaye Yàlla natt ko bi daata bi jataay bi daataa jeex, mbir mi yëngu na ba am benn waay bu fi daanu ba maanaam loos bi dugg ci biir, nga xam ne waa ji yàgg na hôpital. Maanaam dafa am xasida yoo xam ne dafa am tàngoor wu ñu àndal. Xasida jihaad la. Xam nga sëñ bi wax na ca li ya'lama naaziru ne law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha lawil itaaba la maata bil wabai kullu kaafir in lam yatubu lil ilahi alxaafir. Waaw, si di moom si di lee sax la may wax mooy sëñ bi daa wax ne bu bayutoon jihaad ji, maanaam bu taxawutoon mbind mi, yéefar yëpp ay xëy faatoondoo.
Xam nga mbind moomu daa am doole, xam nga moo tax am na xeeti xasida jihaad yi daal moo mat a teey, wala loo ci jëfandikoo nga am ca ndigal. Waaye yeneen xasida yépp nag moo amul kii. Li ci am solo rek mooy yéene ji nga koy jànge ak teggin yi nga koy jànge. Dinaa koy misaal, xëy na mën naa ko gàttal ci, dinaa koy misaal misaal mu am solo. Maanaam xasida mooy dundu xol, ndax zikr la, zikr waalam bi anna zikra quutul qalbi, ruux li muy dunde mooy tudd Yàlla. Ni nga xam ne jëmm ji ñam yii lay jëfandikoo mooy ab dundam. Waaye fi ne boo dee lekk ci xéewal yi day aaje nga raxas sa loxo, xam nga boo raxasul loxo ñëw rek suub sa loxo di xéwlu, mën ngaa am microbe yoo xam ni da nga koy lekkaale. Maanaam ñam yi du moo lay def dara, waaye microbe yi nga xam ne moom nga lekkaale te raxasuwoo moo lay def dara. Moo tax xasida yi itam dafa aaje yéene ji nga koy jànge. Bu yéene ji xajamee rek mën na indi yeneen i jeexe. Am na ñoo xam ne sama classe gi dañuy dégg ay njariñ ci yenn di xasida, ñu jëm jël xasida googu. Dañuy dégg ñu ne xasida sàngam boo koy jàng doo ñàkk dépense, yow nga jël xasida ga, yow nga xam ne yow dépense ngay lijjanti, xam nga yow xam nga jaamuwoo Yàlla, maanaam xasida gi taxul a jóg, sëñ bi taxul a jóg, xam nga maanaam dépense ngay lijjanti ci, xam nga loolu ba maanaam xëy yéene ci xajam na, bu baaxee itam yéene ji am na jafe-jafe. Innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Léegi booy lekk itam fi ne aaja na, dégg nga, nga wax bismillah. Bismillah ji mooy tolloog laab ci jàng xasida. Kii def zikr dafa aaja mu laab. Waaye kii lekk itam ci xéewali àdduna yi itam aaja na mu jël lu tolloo ak biiram, lu tolloo. Xam nga am na ñoo xam ne mën nañoo lekk kilo, am ñoo xam ne liibar mënuñu ko weesu. Sëñ Mbàkke bu soo mu baax ma dégg naa daana wax ne ab nen nu ko nit mën a jëfandikoo ba mu jeex, loolu jaaxal na ko. Benn nen, xam nga kooku wuute nag gaa ñi nga xam ne moom nen mën nañ cee def lu mat 10 moom. Maanaam moo tax ndab yi tollowul, biir yi tollowul, ruux yi tollowul. Xam nga Sëñ Tuubaa dara wax lu am solo, dara wax ne bu ma kenn xarab, kuy xarab na xarab lawbe bi yett ndab yi, ndax kenn ku ne na sa ndab toll rek noonu lañ lay duyale. Anzala min as-samaa'i maa'an fa saala tawdiyatun bi qadriha, mooy taw bi bu ñëwee wàcc xur wu ne nam toll rek noonu lay duyee ci taw bi. Ba tax na li tolloog yow da nga ca yem te bañ a jël lu ëpp, ndax boo jëlee lu ëpp rek mu am jeexit. Lekki àdduna yi itam boo jëlee lu ëpp rek fi ne day daal di feeñ. Kon teggin yooyu moom la aaje. Képp koo xam daal jël nga donte genn xasida la gu gàtt te sàmm teggin yi ñuy tudde Yàlla rek, da nga gis jeexit ci jubbanti gi muy jubbanti ak sellal gi muy sellal sa xol. Bi ci des nag mooy mbirum football bi nga wax ne football bi tamit damaa xamut nag loolu nu mu mën a dugg ci ñi jàng xasida, dama xamut dal maanaam moom sëñ Xaadim loolu moom man mosuma ko seetlu. Xam nga football nag moom sëñ bi, ah football de moom xam nga bu dee ci fiq dañ ko bëgg. Xëy na de maanaam bu jàggee ci xasida yi dana far lu bari ci mbirum football ci ñoom, waaye football moom xam nga ci fiq moom ñoom dañ koy daganal. Waaye murit boo xam day sàkku ngërëmul Yàlla, di wut Yàlla ci lépp, maanaam football da koy tardeel. Xam nga seetaan football, xam nga loolu day yàq sa waxtu. Ba tax na murit moom waxtu wi nga toog di mën a seetaan ab football, war ngaa mën a jàng ak xasida, dégg nga, ab nuuru daare ni bu ko defee amee ci loo xam ne maanaam ba nga juddoo ba tey maanaam dara mësta mel ne moom, amee ci lu kawe sa njort, amee ci loo xam ni mën nga cee muccee ëllëg. Ba tax na loola moom jihaadu nafsi lay laaj. Xam nga murit nag daa ànd ak jihaadu nafsi, mooy xeex ak sa bakkan, ndax yi bakkan bi bëgg, bëgg-bëggi bakkan boobu faaw ngay xeex ak moom ci jéem caa génn sa kem kattan. Ba tax na loola bu dee ci fiq moom mën naa bañ a xaraam, mën naa bañ a xaraam, waaye ëppal ci itam moom mën naa àgg ci xaraam moom. Rawatina nag bu la dee yàqal leneen, rawatina bu ñu toogee di jàng xasida moom nga xam ne daa aaje teewlu, dégg nga, ak xarawlu, loola moom ëpp na jataay yooyu, ëpp na moom li ngay njëkk a def mooy fexe ba bàyyi ko ci jataay yooyu, loolu moo jiitu. Bu ñëwee ci daayira bi moom bul seetaan yu mel noonu, ndax daayira bi da nga fay ñëw War a teewlu sa xol ci boppam, war a connecté wu ak leeru suñu borom, ak leer gi nga xam ne moom la ñuy jàng fii, moom mooy leeru zikr. Loolu nag leneen loo ca boole rek day xajamal connexion boobu. Mi ngoog.
Ci soxna yi dañ doon laaj ba xam ku setut mën ngaa durus ci téléphone.
Waaw, loolu laaj bu am solo la. Mooy soxna bu tollee ci gis baax, liñ koy aaye rek mooy julli ak yorub kaamil di jàng, waaye zikri yi aaye wuñ ko xeeti ñaan yi. Loolu nag xasida mën na cee tabbi, wirdul maaxuus mën na cee tabbi. Wirdul maaxuus fi ne ki koy def bu gisee baax teewul da koy def. Xasida itam bu fekkee ne yor mën na ko jàng ci téléphone am ba tey mën na koy jàng yem daa jàng. Waaye nag julli daal lu man ak yorum kaamil di jàng, waaye même aay yenn aay yi nga xam ne sax da koy musuloo, loolu aaye wuñ ko ci fiq. Bismillah.
Jërëjëf Mbacke, dafa mel ne laaj yi des na, waaye waxtu yi dafa mel ne la mbokk yi wax ne moo jeex. Di sant bu baax a baax, di la ñaanal sama borom dolli la aw fan, dolli la wér, te mbooleem li ngay yëngu ngir jëmm Yàlla ak sëriñ bi, sama borom defal la ci ak nangu.
Amiin yaa rabbal
te dëbb la kattan, te sa yitte mooy jenn muy ngërëmal sëriñ bi.
Amiin.
Loolu Yàlla na la ko Yàlla defal.
Amiin yaa Amiin.
defal la ci lu koy sa jort. Li si Muntaxa di wax ne yal nañu sëriñ bi gàttandu ak tawfeexam, waaye yal na la sëriñ bi dollee gàttandu ak tawfeexam.
Amiin.
Ne am nga tawfeexam ba pare sax.
Alhamdulilah.
Waaye yal na koy dolli saa su ne ba nga yàgg fii di ñu daggi di dundalaat xol yi.
Amiin.
Mbokk yi indi woon laaj yi mel ne da bari woon na, waaye ñu ngi ciy jégalu ndax dafa mel ne waxtu yi moo jeex. Looloo tax mujj ñu ci mën a àgg ci yëpp incha allah. Xam naa bu fekkee sëñ bi kii na mbokk yi ñi ci bindoon ay laaj, bu toogee fii bu ñëwee dana leen ko mën a leeral incha allah. Bu dee ci xasida yi, xam naa ne maa ngi ciy jégalu sax sëñ bi.
Waaw.
Daa am xasida boo xam ne dafa mel ne sëñ bi bindoon na ko ci doon boo maa doon ak ngur sami te mu tàmbali wax musu dara bi ko ñu bari danañ ko seetlu Allah Muhammad dafa sëñ bi nekkee ila siwaaya bi saxaa'i shahaba kullu laxinin laa ara man nahaba. Dafa mel ne te tarjumaan ja daa wax ne ku mokkal laa yuxu lii muxu muxu xataa yadxula jannata allati Loolu moom day mel ne boo ko taxoo kuy beewloo dana mën a beewloo, mën naa am xëy na rëcc rëcc yi nekk ci téere rek yooyu, loolu bu ko taxoo mën naa am suñu borom mën na, waaye li ci sëñ bi wax mooy li wér mooy bu koy taxoo it nag mën nga jël ay ndigal ci moom.
Macha allah.
Waaye xasida boo xam ne loolu sëñ bi wax na ko ci tarjumaan ja, dafa mel ne ñoo ngi koy santal sëriñ baax, di santal mbokk yi. Xam naa moom lii fi ngoomee ni bi yi ñëw na moom, mbokk yi fi ne téere dootul mën a yomb,